Sama gars yi, maa ngi saa ku si nekk ma la jox sa wàccuwaay. Tey nag Sonko am na dëgg. Tey Ousmane Sonko yàgg naa am dëgg, waaye tey da ko confirmé. Yéen neutre yi ñi taxawoon di toog naan seen yoon nekkul si mbiram Sonko, léegi gis ngeen benn affaire bu ñàkk fayda, soi-disant candidat boo xamante ne double nationalité la am, ñu ne dëkk bi dafa pëcc ko ba ñoom dañuy taxaw ne par force dañuy nekk candidat. Looloo sabab ñu ne ñu kon léegi nañ reporter élection yi quoi, après organiser dialogue. Sonko ndax amul dëgg seen kaw? Yéen neutre yi laay waxal, ma ne ndax Sonko amul lii? Lii nag perdant yi yéen kese la, perdant yi yéen kese la, ndaxte Sonko lu mu dee dee am na population bi. Waaye nag li si kanam du ñu wax, li si kanam rawul gët. Li si kanam di ngeen xam ne yéen yéenay perdant yi, yéen ñi nga xam te soi-disant neutre yi nga xam te tekkiwu leen dara, tekkiwu leen gat. Nëgë ni bu ngeen jàppoon si combat bi, nëgë ni li fi dégg si fii. Waaye ñu dem.